Ñoo ci jàpp.
D'accord.
Barki démb fan yii passé gis naa ko mu dem umra. Pourtant moom umra boobu mu dem, benn dërëmam demu ci, ab sénégalais moo ko paasal yóbbu ko. Bi ñu wane sa bopp sax, moom amul courage moo wane boppam.
D'accord.
Parce que xam na ne benn dërëmam moo am nga demu ca.
D'accord.
Mu ne alxuraan bu baax sax ñële ñoo ko am. Loolu du dëgg. Man jàng naa alxuraan te génnuma Sénégal.
D'accord.
Moom dafa ñàkk jom, na ma Yàlla baal, ku ñàkk jom la, nangu ci liggéey. Xam nga moom man dama xam maçon nit la. Xeex na, xeex na, kenn weddi na xeex na, ñëpp a xeex Sénégal ba xeex ba nguur gu jiw fi li war def mooy dem liggéey, am métier. Nit da nga am métier, waaye politique du métier. Nekk ci télé bi rek di wax rek, loolu am benn sens. Xam nga sénégalais yi li ñu wax am nañ ci ba benn droit. Télé Fouta yi kenn mënu leen génne Sénégal, waaye nag am réew ku fa nekk foog nga am réew ma njariñ, loolu la ñu wax. Xam nga moom bu leen di défendre, ma leen défendre, waaye jël muy xas sénégalais naa sénégalais yi nangu ñoo liggéey. Moom moo nangu liggéey, moom moo Abdou Karim nit ñàkk jom la.
D'accord.
Waaw.
Gërëm bu baax.
Dañ fi feebaree ay sénégalais ñoo dajee ay millions pour allemand mu dem faj yi, benn dërëm demu ci.
D'accord.
Comprends nga bàyyi.
D'accord. Dem na, dañuy wéyal rek Ouzin, vidéo bi mu doon wax bi Alaaji Mamadou Sène bu disponible rek ñu wane ko, wala ba tey baaxul.
Seen nee na vidéo bi disponible, mais c'est juste que xam naa du ñàkk dinañ ci ñëwaat.
Waaw, dinañ ci.
Dafa nangul téléchargé wu, dinañ ci ñëwaat, mais en tout cas dafa bon, c'est pas échappé wul sax Sénégalais yi d'ailleurs, parce que ñu ngi ko doon faral di méttilu. Mais en tout cas daal dinañ ci ñëwaat, ndax du ñàkk Assane peut-être dina fi doxantu suba, ndax xam nga moom dafa am benn xeex bu muy xeex, cause bu noble. Xam nga Aliou, képp nga xam ne da nga jaar kaso wala nga am ay période boo fa dund, très souvent boo gisee boo génnee da ngay am maanaam loolu day nekk sa combat personnel en fait. Keroog ñu ngi gis RTS et puis ñu benn plateau boo xamante ni ancien détenu yi seen représentant mi ngi fa. Dañuy gis ni yooyu dafa nekk RTS bu njëkk daanoo foo loolu am fa woon. Malheureusement dem nañu ba RTS léegi dañuy def ay plateau yoo xam ne dañu may opportunité ñi am lu leen metti ci réew mi ñu koy wax, te parfois bu ñu ko waxee sax du arranger nguur gi. Mais heureusement ba jamono bi Pape Alé Niang mi ngi réformer programme bi. Bon, Pape Alé Niang réformer programme bi, directeur de programme moo koy def, mais au moins fexe nañ ba képp nga xam am nga lu la metti ci réew mi, RTS de temps à autre am na émission yoo xamante ni ñu ngi fa, dina la permettre nga daal di wax sa xalaat ci réew mi. Mais en tout cas li nga xamante ni ñu ngi ko doon xeex pendant des années, torture bi, bavure policier bi, policière bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di def, ñoom policiers yi ñi ñu ko sañ a wax, parce que mënuma comprendre vidéo bi Aliou boo koy seetaan, man tuuti laa ci seetaan, mais du ma ko nangoo eggale parce que tellement que nit koo jàpp dugal ko ci biir ci pick-up bi, mën a ko mu war la ginnaaw nga continuer di ko dóor te yóbboo ko sax sa brigade ba. Man c'est extraordinaire en fait. En tout cas bëri na ay mbir yi nga xamante ni voilà war nañ ko joyanti ci réew mi. Mais nag entre autres aussi Cheikh Yérim Seck tey sorti tayam bi, man xam naa ne forcément te li ci bizarre mooy patriotes yi ñooy daggee extrême patriotes yi, après ñoom ñoo koy soit voir wala ñoo koy critiquer. Maanaam doole bi muy nar a am après fii ak guddi 22 heures jëm suba, patriotes yi ñoo ko nar a teg. Donc et puis patriotes yooyu si boppam ñooy dagg vidéo, ñoo koy partage ci TikTok bi, après ñoom ñooy wëlbatiku ñoo koy saagawaat. Donc doo comprendre en fait finalement. Mais man xam naa ni tey dina nekk dina kii débat bi ko en fait. Je ne sais pas ndax day gën day annoncé beneen livre bu bees ou pas, mais Serigne Bara Ndiaye li mu wax si Maïmouna Ndour, patriote tamit ñu ngi koy partage depuis suba ba léegi, parce que te xam wax ji mi ngi koy wax yàgg na.
Dem ba léegi le 28 ba léegi ñu ngi partagé.
Nanguwul a fay xaalis.
Nanguwut a fay.
Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon daan na ko.
Pastef léegi 7 TV lañ koy wax.
ba jox na
Àdduna gudu tànk lañ koy wax.
Est-ce que liñ ci dégluwaat, parce que man doyalu ma ay termes Serigne Bara Ndiaye, ah man du ma doyal ay termes.
Ah, mën nga ñu ko joxaat Alaaji Mamadou Sène, ñu dégluwaat Alaaji Cheikh Bara Ndiaye. Borom waxoo ko Sénégalais yooyu, wax naa leen ko, moomoo 7 TV da koo leb, nañ dem xool télé.
Léegi nag waxal sénégalais yi ne leen man damaa leboon télé bi, mënuma cee génn, waa ji porté na ma plainte, yóbbu nañ ma ci yoon, yoon jox na dëgg ki ma yoreel télé. Dana ma yónni. Maïmouna Ndour Faye moom la 7 février lañ ko tëj.
Lañ ko tëj.
Fii lañ ko tëj.
Ba léegi tëjuñ ko.
Te li ko tëj moo ab sénégalais simple la, May mun a moo leb télé bi, télé bi lay may doo da koo leb. Na ko loolu na ko ñëpp xam. Moo leb télé bi, mënta fay.
Mënta fay.
Waaw, te nanguwut a fay, mënta fay. Maanaam waxuma wax mënta fay, waaye nanguwul a fay xaalis.
Nanguwut a fay.
Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon daan na ko. Ba jox na ndigal IC na ko demal teg loxo mbir mi.
Ba xaalis ba bariwul bi mu yore?
Non, du ma ko tudd somme bi. Garaawut parce que.
Mais lu yomb a fay la daal.
Non, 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 non. Télé bi mënu koo fay moom.
Mënu ko.
Mënu koo fay. Te moom bu fekkee dafa wax ne daa tëlee fay impôt, kon xaalis bu bari boobu waa ji di la topp moom, kooku moom xanaa yow mooy doo ko fay. Léegi nag waxal sénégalais yi ne leen man damaa leboon télé bi, mënuma cee génn, waa ji porté na ma plainte, yóbbu nañ ma ci yoon, yoon jox na dëgg ki ma yoreel télé bi, moom télém day ñëw jël si ko. Su ngeen gisatu télé bi tàkk, xam leen ne nii la demee. Mais doo jël ay problème politique bëgg a jël Ousmane Sonko di ko teg, di ko asarné wu ci kawam naan ko ay ragal ak ñàkk a ragal. Loolu du dëgg. May mun a waxal dëgg rek. Voilà, waxoo dëgg nit ñi nag, man wax naa leen dëgg. Maa ngi xaar nag nga démentir ma. Te yow xam nga ne du ma weddi mukk ci àdduna.
Kon li journaliste bu ci bëgg am lu ko leer, le 8 juillet bu demee foofu.
Man du ma ci wax nag parce que du baaxawuma sax di jël ay affaire privée di révéler ay mbiri privé ak yooyu, parce que lii ba ma ko xamee ak léegi ëpp na 4 at. Waaye sama yoon nekku ci. Waaw, borom télé bi nag saa bu nekk lu ci xew dana ma yónnee kayit ne ma lii la, ma di ko xelal. Waaw, dégg nga.
Kon daal
Ak lu ñu ko war a dox fii ci dëkk bi, ma sol sama dàll demal ko fa ba ko war a doxee. Dégg nga. Loola nag maa ngi koy def. Waaye nag du ma dem ci télé yi naan ay lii laa may mun a moomu télé bi ak moo ko moom. Jigéen la, day job, mënoon na cee génn affaire yi man ki. Mais nag bu bëggee jël état bi di leen politiser, di dóor Sonko ay xeer yoo xam ne du dëgg. Maa ko wax.
Yaa ko
Te may mun a maa ngi lay woo ne la doo ma wax déggoo ma nag. Dañ ma dégg, waaye maa ngi lay woo nga démentir ma.
Mais comme lii ay wax yi.
Muy noonu, muy kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye, ah, le phénomène Cheikh Bara Ndiaye la ko gars yi di tuddee. Moom nag waxoon na ko nag, annoncé woon na ko depuis lors, yàgg na ci wàll wi ni mel, di xam ne ni jafe-jafe am na ca Maïmouna Ndour Faye ci jamono ji nga xamee ne daal dinay génn, mel ni kuy xamal Ousmane Sonko ne ko ragaluñu la, bul foog ne dañu laa ragal ci impôt yi nga ñuy imposé la ca aju. Mu koy xamal ni ko Maïmouna bul politiquer lii di Ousmane Sonko, di bëgg a alerter sénégalais yi. Ah, mel na ni vidéo bi ñu doon wax sànq seen, ah, dafa baax wala baaxagul? Waaw, mel na ni vidéo boobu baax na, yemb na. Dañu def lu dul ñu dem teewlu Assane. Assane mi nag dafa pertinent moom, jaar na fi te buy wax doo bëgg mu bàyyi. Donc ku intelligent la, donc bu defee alerte rek war na ko def par rapport ak bavure policière yi nga xam ne des fois ñu nemmeeku ko fii ci Afrique, waaye Sénégal jàppoon nañu nag jeex na fi ginnaaw bi régime bee wanee ginnaaw beneen daal di installé wu. Ñu seetaan vidéo bi si c'est possible.
Bonsoir la famille. C'est Assane Dramé. Dama bëggoon tenir benn déclaration rek juste ci benn affaire boo xam ne maa ngi koy gis depuis hier. Mu nekk benn vidéo bu doy war boo xam ne si suñu FDS yi laa.